Bilaay ki ma ko dàq a bëre lii. Bilaay maa mën bëre. Du ma bëtt. Su ma bëtoon ñu bëri damaa liggéey si combat bi li wax naa damaa liggéey si combat bi.
Maa lay bëgg.
Waaw, di sant ñëpp, di sant nag ñëpp ñëpp suñu waa koñ na bàyyiwuma kenn. Ku ma sant damaa juum ñëpp bilaay Fankebe ñëpp bilaay.
Ayca, noonu la demee, jaajëf.
Barki Seydina Mohamed dafa sonn si man. Tey 6 heures du matin la yeewu. Billaay wallaay dugg si àll bi. Maam Xaadim Bamba da si jàpp bu baax a baax billaay bàyyi seen waa kër. Sidaan dafa doon liggéey, dafa bàyyi liggéeyam. Di sant sama père, sama père moom ay sama ay bideel na ma naa sang quoi naa sang. Waaw, waa kër na bàyyiwuma kenn ñëpp ñëpp maire Fankebe ta Fama Ndiaye xam nga mais Ndeye Diop xam nga ñëpp bàyyiwuma kenn. Waa koñ daal su ma limee dama jóg, su ma limee petit petit dañ jàkka ñoo jàkkaarloo kër damay jàppale bu baax a baax billaay wallaay.
Waaw, léegi combat yi gis ngeen nu mu demee. Ah, Modou Bey sama xarit, sama doomu ndey, ànd ak Pambay, Pambay, Alaaji Pambay, di ko ñaanal bu dem mag yéen ñaan dama leen dama leen ñaanal ngeen dem mag Yàlla fay. Modou Bey maa leen ñaanal jàmm. Waaw, di wax ne Boucar, nous sommes yaakaar naa neuvième combat de la soirée entre Ramdan Junior ak Ngel Koki. Ah, combat bu neex ngi, combat bu doy waar ni muy waaj a ñëw nii diggante Ngel Koki écurie Teli Birama Thior ak Ramdan écurie Pape Kane Pape Dambay. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp ne tey combat yi vraiment lii moom buy faral di am ci lamb, ah, ci journée yi dégg nga kon kenn du guddee ci lamb, kenn du guddee arène nationale vraiment. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm à travers la diaspora des pays occidentaux, waa États-Unis, yéen création madame Diallo, ñu ngi leen di ziar Midak, waa Midak, Midak family, di nuyu waa IBC Sika à partir de la France, di nuyu président monsieur Ibrahima Barji, di nuyu ki nga xam ne tey moom mooy relais communautaire di madame Fat Sow nekk bañ jaañ, di dimbali jigéen ñi alphabétisation, di leen jàppale ci ay formation, di leen jàppale ci ay financement, di jigéen ju jàmbaar, jigéen ju mën góor. Di nuyu aussi tamit sunu matron yi nga xam ni ñoo nekk tey à travers ci CSN, du koy wooyee soxna Aram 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 Maroon, di ko sant di ko gërëm. Waaw, léegi ñu ñëwaat léegi ci kanam tuuti di wax ne Canabasse, waaw, Canabasse na nga def ci loo nekk tey?
Waaw, maa ngi nii rek nekk samay entraînement di xaar combat yi quoi.
Ban écurie nga?
Maa ngi nekk écurie Parcelles Mbooloo, Pape Dambay.
Dambay, ñaata combat nga amagum?
Waaw, maa ngi ci sept combat.
Ñaata?
Quatre victoire.
Victoire.
Trois défaites.
Léegi loo bëgg nag?
Waaw, dama bëgg gars yi ñëw bañ daw avance yi quoi. Dañ ma jox kirikou, kirikou laa soxla.
Da nga soxla kirikou?
Waaw, dama bëgg lamb ji gars yi.
Mën naa ko dox.
Dama bëgg a ñëw bëre grand combat.
Dambay dafa ñëw ne écurie Parcelles mbooloo ngeen ne.
Waaw, léegi Parcelles mbooloo.
Parcelles ma père Birame ñëpp benn Parcelles.
Déggu ma.
Ma père Birame ñëpp suñu doom Parcelles.
Waaw, léegi Parcelles bi 100% bi rek. Waaw, ñu ngi sant Yàlla di ñaanal Leyti, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moo war a bëre nii. Waa, di encouragé Dege Ndiaye, di félicité Dege Ndiaye. Waa, di encouragé Elton, bébé Elton quoi. Waa, di wax mbëri nañ ñëw quoi. Mais maa ngi sant waa Cambérène bi yëpp, di leen wax ne waaw, yàggatul, maa ngi si yoon bi incha Allah. Jaajëf, waaw.
Jërëjëf Canabasse, voilà, jërëjëf. Xam naa ne ah kan Tony bu Cambérène, c'est vrai, wax dëgg.
Ousseyn Ndiaye bi. Waaw.
Ci loolu nekk tey?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla ci Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, waaw. Mais nii xam nga état dañoo na combat.
Sa combat bi noonu kañ nga mujjee bëre arène nationale?
Man bëri naa le 27 avril bii nii, ñaari journée Ousseyn bëri naa ci, maa daan.
Daan.
Waaw, ñaari journée waaw.
Xam naa la bu baax.
Waaw, Bolodé bu Cambérène la, waaw. Maa doon bëre soxu ak caaxu ak caaru baax bi.
Ñoom ñaar ñëpp ñaari victoire nga am.
Man trois combats laa bëre, benn défaite ak deux victoires.
Deux victoire. Léegi ku nekk sa xel.
Waaw, ñu ne sama xel bari na. Bébé Elton moo sama xel, na ñëw ñu bëre, mu bàyyi micro bi muy nekk di xëw. Bébé Elton ñu bëre. Waaw, Bébé Elton mee na ñëw ñu bëre. Waaw, ñami.
Bébé Elton moo daan.
Waaw, loolu jël. Non, Bébé Elton mee na bu géej. Waaw, na ñëw ñu bëre. Waaw, noonu lay. Non, Bébé Elton mee na, xam nga ko, mooy mbëru comédien bi wax rek.
Ah, d'accord.
Ñu bëre ak ñami ñami, na ñëw ñu bëre. Mais maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama soxna bu baax Ayra Seck, di gërëm sama waa kër, di sant waa Cambérène bu baax a baax a baax.
Rabi jërëjëf fils. Waaw, ñu ngi ci huitième combat, je crois que neuvième combat de la soirée. Ramdan Ngel Kokki, combat bu neexee ngi Boucar.
Waaw, combat bu neex. Ramdan moo féete ndeyjoor, moo jege Parcelle. Ngal Kokki ak Ramdan. Ngal Kokki mooy cëppi cëppi noonu. Moom la ak Ramdan. Tey boobu combat. Ramdan Junior a ngi noonu. Ramdan, Ngal Kokki, ñaari mbër yaa nga ca. Ramdan si Ramdan a ngi noonu. Xaaral combat bi pare ñu dalal Cheikh Niang. Ramdan, Ngal Kokki. Ngal Kokki. Moom la ak Ramdan. Ngal Kokki ngi noonu. Ay jaar bi daa leen di xool diggante Ramdan ak Ngal Kokki. Ñoom diggante Ramdan ak Ngal Kokki. Arbitre sifflé na. Ramdan moo féete ndeyjoor per, Ngal Kokki moo féete càmmoñ. Ñaari mbër yaa nga ca.
Bëri combat bu gaaw lay doon te ñaari xale yi dañoo mën a bëre, ñaari xale yi dañoo miinante, ñaari xale yi dañoo yàkkamti woon bëre, ñoom ñaar jàkkaarloo.
Ramdan, Ngal Kokki. Ramdan Ngal Kokki xeex daw nañ daje. Ngal Kokki takk na ko, Ngal Kokki koy takk. Ramdan bañ na, caxabal ba daa sori, dinañ la daan, caxabal ba daa sori. Ngal Kokki ak Ramdan rëpp nañu arbitre, ña nga ca suuf. Ramdan, Ngal Kokki remplacé. Ramdan ak Ngal Kokki. Ramdan koy dajale waat wala Ngal Kokki koy dajale, caxabal na ko, dina ko daan. Ngal Kokki dina la daan, Ngal Kokki dina daan Ramdan, dinañ la daan. Jógaat, jóg nañu, caxabal tegal 16, dina ko daan wala lan arbitre? Ngal Kokki daan na ko. Ngal Kokki daan na Ramdan. Bëre na ci kawam ba daan ko, bëre na ci kawam ba daan ko. Ngal Kokki daan na Ramdan, daan na ko jël bu rëy waay. Ngal Kokki daan na Ramdan. Ngal Kokki daan na ko def.
Waaw, xamoon naa ko duñu mayante dara parce que ñaari xale dañoo yàgg bëggante bëre.
Dama leen invité si.
D'accord, ñaari xale yi dañoo yàggante yabante, dañoo yàgg bëgg. Ñeewoon na ko ku ci nekk ne woon na bu ma la jàppee laa ko ci.
Koki Ramdan, mais Ramdan mii war na mën a daan fii Ngal Koki fii quand même, Cheikh.
Mais lii kay doy na waar. Ramdan kay.
Est-ce que Ramdan manqué wul entraînement?
Parce que kii daa forcé combat bi yëpp yëpp.
Waaw, est-ce que manqué wul entraînement?
Non, am na entraînement, mais man daal jaaxal na, parce que xam nga li ma gis moom am na entraînement, waaye li mu bëree laa xamul man.
Fii da ko war a daanaat fii.
Parce que yow nit ki lay forcé.
Même fii da ko war a
Boppam bi, mais non, mu jaaxal, mais man kii daal daa bàyyi ko.
Bàyyi.
Moom daa taxaw di xool ñu bëre ci kawam daan ko, moom bëree wul musul paas, mais da ngay jéem dara sax, mais jéem dara.
Doy na waar.
Non, doy na waar kay.
Ki daan Parcelle.
Moo dëkk ba yëpp. Ah, ki dëkk yëpp la daan.
Ki dëkk Yëmbal.
Pourtant ki daan Parcelle wax na ko lu ne nag ca passage.
Waxante nañ lu nekk.
Wax na lu ne, mais nag xam nga mooy loolu.
Lamb la.
Lamb la, lamb Lamb la, sant.
Mais si loolu.